Salaamaaleykum waa àdduna. Pour jàmmu Sénégal, dem leen ngeen votel Benno Bokk Yaakaar, ndax liggéey yi ñu war a def ci Sénégal yépp ak yi ñëwagul, yi ngeen xam ak yi ngeen xamagul yépp, Benno Bokk Yaakaar moom mooy suñu njiglaay, mooy parti bii gën, parti bii di tabax Sénégal, bii di yóbbu Sénégal fu kaw ba àdduna bi yëpp ñu ngi koy xam. Instant yi toll nii, foo tourné léegi xam nañ Sénégal.
Et on Sonko après Adji Sarr, Sonko bi ñu gis ñëpp nii, xott la boo xam ne dafa nekk ñu ma am apparence Sonko, mais nekkatul Sonko. Sonko en réalité, c'est un gars boo xam ne fi ñu toll nii dafa tiit. Li muy wax yëpp tayu ko, parce que ragal la ak tiit li xew procès, ndax xam ne waa ji ŋànk na ko. Te Macky Sall, même bu doon bëgg na bàyyi procès bi, Sonko il a intérêt, parce que dafa dugg ci histoire Sénégal ne moom nañu ko accusé de viol. Ak gis nga loolu, accusé viol boobu moo gën a fort moom li muy tëpp dënn bi naan violence.
Mais ñàkk signé charte bi.
parce que Non, xam nga loolu ñàkk signé, xam nga loolu, non, xam lu mu ko mën a jural, lu leer la, mooy li mu ko jural léegi. Sonko boo gisee mooy parce que Sonko benn argument la am ci àddina, benn arme la yor ci àddina, mooy violence, combat de rue. Te combat de rue, ay doomu jàmbur lay jël. Pour lan? Parce que mi ngi sóoraale ne bu ñu wootee, xam nga tey bu signé woon charte violence, wootee non agression, pacte de non violence, mais bu subaa bu ñu ko woowee ci procès bi, kan lay génnloo? Kuy génn? Parce que moom génn bi ñu génn mars ci la profité ba duggul prison. Léegi nag bu fekkente ne fi ñu toll mi ngi woote jàmm, la paix, le pays des bisounours, mais bu subaa bu ñu ko woowee ko tribunal, kuy génn? Donc loolu tax Sonko li mu wax noonu, waxulu ko pour askan wi, waxulu ko pour dara, daf ko wax pour boppam d'abord, parce que moom ci violence lay dund, ci lay dëng. Te yaakaar na ni bu subaa bu ñu ko woowee ci procès, mu taxawaat encore daf ko victimisé wu, jooy, ñëw leen wallu ma, tëgg sa raas ba pare du ut ko la ko feccal. Mooy Sonko def rendi la ngay rendi, bëgg ngeen ñëw ramasser du noonu.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, seen tur seen sant, di leen jox seen wàccuwaay.
À chaque fois qu'on a eu des observations ou des remarques, elles ont été intégrées et prises en compte. Et donc nous sommes relativement satisfaits par rapport à cette couverture. Di wax rek ni ñaari mbir la. Bi ci njëkk mooy li doon jàll ci télévision bi, parce que xam nga dafa am lu ñuy jël ci terrain bi te dañ koy yónnee, ñu am luñ ciy dagg pour mu dugg ci télé bi. Loolu moom jotuma koo xool ndax campagne bi daf ñoo xawoon a jant. Waaye su dee liggéey bi nag, ni mu doon demee ci terrain bi, yéen ñi ñu àndaloon, liggéey boo gis léeg-léeg mu am jafe-jafe, mais rafetlu nañu en tout cas, parce que saa suñu amoon lu ñuy signaler, won ngeen ñu disponibilité, déglu ngeen ñu, te defe naa def ngeen lu ne pour yooyu ñu doon signaler, ngeen boole ko ci li ñuy rectifier ci liggéey bi. Kon globalement mun naa ne ñu ngi sant Yàlla daal, liggéey bi rafet na.
Ay affaire yu yàq la ñuy wane, ay affaire violence, ay affaire yu ne.
Am réew ñu dénk la ko si.
Télé Sénégal, il faut mu wane Sénégal.
8 at Fi mu toll.
Kon ñoom bu ñuy wax dañuy fàtte naan ay tëddee jaaxaanaay, ay tëddee Dëppuwaay.
nga def fi bu rëy bii ñëpp di ci teg bët. Man li ma jaaxal mooy waa bitim
Nañ bàyyi nit ñi ñuy manipuler. Yow boo nekkatulee si gouvernement, boo toogee si bande touche, lu nekk ngay wax.
Vraiment Mi ngi liggéey Liggéey bu mucc ayib la, ñoom ñoo ko waxal seen bopp quoi.
Loolu du noonu. Sonko li mu def am si benn droit. Yoon sax may ko
Comprendre ñoom ñoo ko waxal seen bopp.
ngeen di jàppale Sonko di wax ay waxu kasaw kasaw, wax ku daanu si sareet.
Africain yi
Télé Sénégal, président bu fi nekk moom lay àndal, parce que téléwu askan wi la, pour ñi ñi di ko seetaan, pour gis réalisation yi muy def si dëkk bi.
Président yi koy takk
Bu njëkkoon doon ñu woon réaliser lu bëri, def ñu fi ay réalisation yu bëri.
Xamee ne leer
Waa télé bi day wane li muy réaliser, mais yeneen télé yi du ñu wane loolu, safaan bi la ñuy wane. Bu ñu gisee sax lu ñu liggéey sax dañ koy tëb jéggi ko dem di wane ji ay dox ñaxtu.
Man Sénégal, man luñ bëgg.
Kon yéen seen wax fi ngeen ko teg taxawul. Journaliste yi leen di invité sax di wax ak yéen, ñoom ñoo amul xalaat bu baaxee noonu boo xam ne war nañ leen dindi si li ngeen di wax.
Wax dëgg Yàlla, la ma leen doon wax rek, kenn ku nekk Jox la million na la wala
Nii leen sant. Macky Sall amul moroom. Lii la Sonko bañ ñu koy gis, mooy yii ñuy teg nii, liggéey yii la Sonko bañ gars yi di ko xool. Moo tax mu seppi micro bi. Loolu ab signe la pour nit ñi bañ a seetaan télé Sénégal. Mais nit ñi dinañ dem, dañuy kumpa. Loolu mooy tax sax nit ñi mën a dem seetaan ne la moo tax kii dindi micro bi. Loolu si jublu pour nit ñi bañ a xool RTS. Mais ku xool RTS di nga gis li fa nekk, di nga gis liggéey yi président di liggéey par la force. Loolu tax mu def li mu def noonu. Geste lu mu def rek am na lu tax. Manipulateur la, c'est ça le problème.
إذا المرء لم يرضى بما ربه وهب، فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب، فكن راضيا ترضي الإله بأمره، فدرب الرضا نور ونبت الرضا ذهب. وكن راضيا لا تسخطن لشدة، كما الشوك لا يعطي الرحيق ولا العنب. وكن راضيا لا تسخطن لشدة.
Mooy bu baax bi.
Waaye.
Nice, ma ko ñëpp xàmmee, góor ak jigéen, mag ak ndaw, jeunesse bi ñëpp nañ yeewu.
Voilà.
Ñu ànd 31 juillet. Jéem a jël bii ni favoriser ko, dugal ko ci biir affaire yi. Waaw, yeew bi baaxul, day lore. Képp ku ko voté rek, yaa ngi lor sa doom ëllëg.
Lu leer.
Jaajëf.